Mbokk internet di, ziar naa leen, bàyyi yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn femme moo ñu ko fi daal di jottali. Femme bi nag, comme ni ma la ko waxee rek, sa histoire bi dafa gudd ba pare xaw a compliqué. Donc damay enregistrer première partie bi, deuxième partie bi nga bàyyiwaat ba fan yi ma jëlaat sama temps ma dégluwaat ko attentivement, vu que histoire bi gudd na te xaw naa compliqué. Beneen bi aussi, j'aurais préféré boo duggee ci histoire kenn, vu que da nga dugg ci trahison yu bëri, soo jëlee trahison benn nit bi, da ngay continuer kooku histoire am ba histoire am jeex, après nga doog a ñëwaat ci trahison keneen ki. Mais soo dugalantee ñaari trahison yi, loolu mooy compliquer histoire bi. Comme par exemple bi nga duggee ci première trahison bi nga dund, da nga waroon a continuer histoire bi foofu ba mu jeex, après nga doog a duggaat ci deuxième trahison bi. Mais soo leen boolee, histoire bi day jaxasoo, looloo tax muy compliqué. Donc dinaa ko déglu étape par étape. Saa yu ma ko comprendre rek, ma dugal benn ba keroog histoire bi di jeex. Du coup sa histoire bi du mën a toppalante, du ko mën, parce que histoire bi xaw a compliqué, faaw ma déglu ko. Tey ma ñëw ak yéen ci première partie histoire ndaw si. Ndaw si mu ne moom Yàlla dafa def dafa nekk nit koo xamante ne dafa dund ay trahison yu bëree bëree bëri, mbokku internet yi. Maanaam mu nekk nit koo xam ne daal amul chance ci num ko mën a waxee ci digganteem ak doomu aadama yi. Mu commencé ci ba mu nekkee xale. Nee na mu juddoo ci diggante papaam ak yaayam. Papaam nag nekkoon koo xamante ne am na 23 doom, waaye nee na papaam ñetti doom kese la am ak yaayam. Nee na moom mooy taaw, topp ci benn frère am boo xam ne ci bato bi la gaañu, xam naa sûrement bato la Joola, ak beneen frère am boo xam ne actuellement moom itam mi ngi bitim réew. Nee na, mbokku internet yi, yaayam nekkoon jigéen bu jàmbaare, jigéen bu bëgg sëy, mais malheureusement jigéen bu amul sensu sëy. Ndax nee na avant yaayam di sëy ak papaam, yaayam am na yeneen sëy, moom am na yeneen frère ak sœur yoo xamante ne mot nañu juróom-ñaar daal ci lu mu bëgg a wax. Yaayam am na yeneeni sëy laata muy sëy ak papaam. Du coup nee na yaayam limal sëy yi ñu limal yaayam sëy, te nee na xam na ne faute bi du ci yaayam, ndax yaayam jigéen bu bëgg sëy la, mais dafa amul sensu sëy. Nee na moom it bi mu màggee xawoon na ragal teel a dugg ci sëy. Lu taxoon mu xaw a ragal teel a dugg ci sëy, parce que da doon ragal même destin que yaayam am, moom mu daal di koy am. Ndax nee na mi ngi fàttaliku yaayam ku baax la, papaam aussi ku baax la. Ndax nee na papaam mus na toog ak moom, tagg yaayam, tagg yaayam, tagg yoo xam ne nee na ba mu ne ko: "Waa papa, su fekkee ne qualité yi yëpp wax nga ko ci sama yaay, wax nga ne sama yaay nit ku baax la, jigéenu sëykat la, kon lan moo tax nga fase ko?" Nee na papaam ne ko: "Sëy Yàlla moo koy tudd, te it su ko Yàlla dogalee mu jeex, day jeex, kenn mënu si dara. Moo tax sama digganteeg sa yaay jeex, mais du question ne sa yaay ci boppam daa doy waar, déedéet, jigéen ju baax la, jigéenu sëykat la." Nee na nag mu xam ne kon du question nekk sëykat moo tax ngay am sensu sëy. En général nekk sëykat sax ci ngay ñàkkee sensu sëy. Nee na mu ragaloon trop destin yaayam boobu, ba tax na yaayam da ko doon topp naan ko: "Diw, wutal jëkkër, danga bëgg a nekk fii nekk femme d'affaires." Ndax nee na booba mi ngi nekkoon Dakar, yor ay butikam di jaay, yor ay ñetti palaasam yu doxa dox, benn palaas bi moo daa di jur yeneen palaas yi. Nee na, mbokku internet, yaay ji naan ko: "Bëggoo am jëkkër, yow femme d'affaires nga bëgg a nekk, nekk fii di liggéey, dem ak a ñëw sans jëkkër, mais jëkkër day complété nit." Nee na booba nag lu taxoon mu ragaloon jëkkër torop, parce que destin wu yaayam bi la doon ragal, moom mu dund le même destin. Nee na ba tax na mu yéexoon a am jëkkër, mais nee na Yàlla suñu boroom def mu am jëkkër aussi. Nee na bi mu amee jëkkër, mu seetlu depuis ba mu nekkee xale dafa nekk nit koo xamante ne dund na ay métit, waaye aussi dund na ay trahison. Waaye tamit mu seetlu képp ku ko mës a def lu metti rek, Yàlla won na la ko moom mu teg ci bëtam. Damay commencé bi mu nekkee xale. Nee na nekkoon na kër tantaam di jaayle tantaam resto. Nee na tanta ji da leen daan yee fajar pour ñu dem rooti. Nee na temps yooyu robinet mbedd amoon. Nee na benn jour mu dem di root, Benn femme fekk ko fa, xam naa xaw koo xeeb rek, ndax nee na boobu dafa sewoon, am 12 ans, nekk xale, sew ruuj nag. Te nee na kooku amoon na jëkkër. Nee na kooku fekk ko mu ran rek, nee na kooku daal di puus paanam bi teg. Nee na mu daal di ne kooku: "Yow maa la jiitu." Daal di moom it ci li muy doon doon xale, nee na dafa pànk, mu jël paanu ndaw si puus ko, tegaat paanam. Nee na ndaw si xëccaat paanam bi, tegaat paanam, puus ko. Nee na moom it mu sànniwaat paanu ndaw si, jëlaat paanam teg rek. Nee na ndaw si songu ko. Nee na Yàlla du faral kuy tooñ. Bi ko ndaw si songee, nee na moom ndaw si ñuy xeex, Yàlla suturaal ko, mu jàpp ndaw si duma ko fa duma yu metti. Te nee na ndaw si am na jëkkër, te moom boobu 12 ans la am, te dafa sewoon ruuj. Waaye nee na Yàlla dafa defoon mu nekk, xam nga, ñu sew sew dëgër, mooy sew yooyu nga xam ne dañuy dëgër. Nee na bi mu dóoree ndaw si ba muy bëgg a dee, après mu root dem yoonam. Nee na ndaw si dem wax ko jëkkëram. Nee na jëkkëru ndaw si ñëw fekk ko. Le lendemain mu ñëwaat di root rek, nee na jëkkëru ndaw si fekk ko fa mu taxaw rek, jëkkëru ndaw si mbéj ko tar. Nee na bi ko jëkkëru ndaw si mbéjee, nee na moom xam na ne jëkkëru ndaw si moo ko mën. Nee na mu joxaat ko beneen lex bi, jëkkëru ndaw si jàpp ko, mbéjeti ko, mbéjeti ko ba kontaan. Nee na jëkkëru ndaw si dem. Nee na mu noppi, waxul dara, mu eggale rootam dem. Nee na le lendemain jëkkëru ndaw si di génn am fu mu doon dem rek, mu daal di def accident bu méttee méttee métti, tànk bi damm. Nee na bi mu defee accident bu metti, tànk bi damm, nee na moom yëgul de, dafa jékki-jékki rek moom ba waa ji ñëw ba ci moom, daan ne ko: "Diw, baal ma àq, baal ma àq, ndax dangaa joteeg sama jabar, ma ñëw fekk la di la mbéj. Ba ma la mbéjee jiguma de, dama génn rek def choc bu metti, sama tànk bi damm, baal ma àq." Nee na action boobu du ko mës a fàtte, dafa gravé wu ci mémoire am, parce que booba xale la woon. Nee na ak yeneeni exemple yoo xam ne bu ko fi doon joxe du jeex. Moom daal mu seetlu la nit koo xam ne su ko nit tooñee, soit di nga ñëwaat ba ci moom nga baalu ko àq, soit dina am lu metti lu la dal moom mu teg ci bëtam. Nee na loolu moom da koo seetlu. Waaye nee na aussi mu nekk moom tamit nit ku baax boo xam ne mbaaxeel bi da koo doonee ci papaam, doonee ko aussi ci yaayam. Parce que nee na papaam dafa baax a baax a baax a baax ba boo duggee këram fekk fa meuble bu tege, comme nga fekk fa fauteuil wala télé wala dara, nee na boo ko nee: "Ay yow, lii rafet na de, bëgg naa ko de," nee na papaam danaan la: "Booy dem yóbbaaleel." Nee na papaam da daan maye di maye ba mujj gi seen kër benn matériel bu baax amu fa woon. Te nee na boobu frère am yépp ñu ngi bitim réew di yónnee ñuy jënd ay matériel. Waaye nee na ku fa dugg ñaan rek, papa ji danaan la: "Jëlal yóbbu." Nee na buñ ko nee: "Waa papa, yow matérielu kër gi yëpp maye nga ko," nee na seen papa da leen wax: "Ah, lii di alalu àddina kese, su la ko nit gënee bëgg nga may ko ko." Nee na mbaaxeel boobu nag moom dafa seetlu da koo jël ci papaam, jël ko aussi ci yaayam, ndax yaayam it ku baax la, mais sans su sëy la yaayam amul woon. Nee na moom malgré baax boobu mu baax, nee na aussi nit ñi toujours dañ koy trahir, toujours mbokku internautes yi dañ koy def loo xamante ne daf koy metti. Sama gaay yi, xaaral ma guuf ci tuuti café. En général noonu lay demee. Nee na nag bi mu amee jëkkër ba dem bitim réew, nee na bi mu demee bitim réew, Yàlla def mook jëkkëram ñu nekk fa, mais mariage civil la ñu defoon, mairie la ñu demoon. Nee na bi ñu defee mariage civil, di sëy di sëy ba am ay doom, nee na jëkkër ji ñu waxtaan ñoom ñaar, ñu ne dañoo war a def mariage église. Nee na bi ñu nee dañuy def mariage église mook jëkkër ji, nee na jëkkër ji daal di xool ay papier, ndekete dafa am problème, dafa def jugement. Léegi jugement bi mu def, turam bi dañ koo xaw a changé ci beneen papier bi. Kon xam nga te comme defoon nañu mariage civil ba pare, ñu bëgg a def mariage église, entre temps jëkkër ji defoon jugement ci diggante bi. Léegi jugement bi ñu changé turu jëkkër ji, niñ ko bindee ci bee ak niñ ko bindee ci bii bokkul. Nee na xam nga kon bu ñu bëggee def mariage église, affaire bi day indi problème, ndax papier bu amee benn erreur bu ndaw rek mun na créer problème. Nee na jëkkër ji ne ko: "Donc vu que sama papier dafa am problème, faaw ma dellu Sénégal, ma defaraat ko ba papier yi méngoo. Su méngoowee ñu daal di def mariage église." Nee na fekk jamono boobu moom moo waroon a ñëw vacances. Nee na jëkkër ji ne ko: "Comme yaay dem, demal, soo demee nga lijjantil ma sama problème bi nekk sama këyit bi." Nee na mbokku internet yi, mu ñëw Sénégal moom ndaw si. Bi mu ñëwee, nee na mu koy lijjanti di ko lijjanti, xam nga affaire papier gaawul, rawatina nag erreur bu rëy boobu. Nee na ba heure ñibbeem jot.
Nee na mu ne jëkkër ji: "Ah, jour tel de laa war a jël vol ñibbisi te sa papier yi pareegul." Nee na jëkkër ji ne ko: "Bàyyi ko fa. Soo ko fa bàyyee, comme man tamit damay ñëw, su ma ñëwee ma lijjantil ko sama bopp, après bu paree ma ñëw, bu ma ñëwaatee ñu def mariage église." Nee na moom jëkkër ji ñu d'accord si loolu. Nee na mariage église bi fi ñu nekk ci bitim réew lañ ko waroon a mën a defee, parce que moom marrainam ak parrainam yépp ay religieux lañu. Parrain bi kii la, prêtre la ci benn église ca réew ma ñu nekk. Marraine bi aussi sœur la, sœur la ci benn église bu ñu nekk foofu. Nee na kon donc mariage bi foofu, mariage église bi foofu lañ ko mën a defee. Nee na après mu ñibbisi. Nee na bi mu ñibbisee, nee na léegi jëkkër ji dem vacances Sénégal pour bu ñëwee daa di defar papier yi. Léegi mbokku internet yi, ba jëkkër ji ñëwee pour defar papier yi, nee na mbokku internet yi, jëkkër ji daal naka la teg tànk Sénégal, nee na xamul lan mooy problème bi. Jëkkër ji dafa teg tànk Sénégal rek soppeeku, lijjanteetu ko, waxatul ci waxi mariage église bi dara, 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 dara. Nee na soppeeku, soppeeku boo xam ne am na commencement waaye amul fin. Nee na ba jëkkër ji jógewaat bitim réew, jógewaat Sénégal ñibbisi bitim réew fa ñu nekk, jëkkër ji indi ay tànk bukki. Nee na tànk bukki yooyu nag moo topp topp ñoom ñaar ba seen mariage yu mujjee tas, te fekk mujjee wu ñoo def mariage église. Léegi nag ndaw si taxaw foofu ci histoire jëkkër ji. Si su doon man la nag, damay eggale sama histoire jëkkër ji ba pare dooga ñëw ci beneen trahison. Nee na bi jëkkër ji soppeekoo ba seen sëy bi jaare fa tas, nee na mbokku internet di, jëkkër ji dem, mu dem. Léegi moom mu subir fa trahison boo xam ne xalaatu ko woon ci àddinaam. Te nee na dafa yéex a marié uniquement pour doon bañ destin wu yaayam dal ko, ndax yaayam jigéen bu bëgg sëy la, mais amul sensu sëy. Mais nee na lim doon ragal yépp am na ko, trahison boo xam ne yëgoo lu xew. Yow yaa ngi dem pour lijjanti sa erreur papier pour ñëw ñu def mariage église, nga teg tànk Sénégal rek soppeeku ba loolu topp leen ba seen sëy tas. Nee na déception mu géré. Nee na léegi mu resté mère célibataire di toppatoo ay doomam. Après Yàlla suturaal ko. Nee na mbokku internet yi, mu ubbi resto. Nee na bi mu ubbee resto, resto bi di dox, mi ngi yor ay doom, bëgg a gérer resto, loolu dafay daal di compliqué ci moom. Nee na mu daal di engagé benn waay boo xam ne dominicain la. Nee na bi mu engagé waa ji, waa ji nekk dominicain. Nee na waa ji nag, wax dëgg fa Yàlla, au début waa ji sérieux na, waa ji di liggéey normal ci poste bi mu teg si waa ji. Moom it li mu war a def en tant que propriétaire bi mu koy def. Nee na resto bi di dox, muy fay huit personnes chaque fin du mois, huit personnes mu fay leen seen salaire, n'empêche que resto bi mi ngi ciy gis boppam. Nee na mbokku internet yi, liggéey bi di dox, liggéey bi di dox. Dominicain bi daal, nee na naka la ko nit ñi commencé miin ci resto bi. Xam nga daf ko jox poste boo xamante ne comme moom dafa yor ay doom, des fois day dem toppatoo ay doomam, waa ji moo fay nekk lu ëpp. Nee na tax na nag waa ji dem ba am tur ci resto bi, donte moom ndaw si moom moom resto bi. Nee na waa ji daal bi mu yëree ba gis ne léegi am na tur ci resto bi rek, nee na mbokku internet di, waa ji soppeeku, waa ji commencé di def lu ko saf ci resto bi. Nee na moom en tant que borom resto bi, li waa ji di dund ci resto bi, moom borom resto bi dundul loolu. Nee na waa ji mujj gi dem na ba waa ji daa mel ni waajee moom resto bi, ndax nee na waa ji dafa dund di naayi di xàppi ci resto bi, alors que moom mi moom restoom dundeewul noonu. Ndax nee na moom lu muy lekk ak lu ay doomam di lekk, day jaay ba lekk yi des. Su lekk yi desee, mu jël ko lekk ko, lekkaaleel ci ay doomam. Añ noonu, reer noonu. Tant que client wam yëpp añuñu wala reeruñu ba pare, restant bi mu jël yóbbu këram, moom ak ay doomam ñu lekk. Nee na du lekk. Kanta dominicain bi nga xamante ne nag moom la jël pour mu koy jàppale si njaay mi, ndax dafa yor ay doom te jëkkëram dem na bàyyi ko. Nee na waa ji day, xam nga nu waa ji di def? Nee na waa ji day toog ba xiif. Nee na waa ji dem ubbi frigo bi, génne fa côtelette, maanaam Faar nu mu toll, waa ji génne. Jël ci pooju, maanaam bu dee xar la rey pour di ko jaay client bi, waa ji jël genn wàllu pooju xar, daa di koy def grillade, mariner ko ba mu saf, toog ci resto bi di lekk. Nee na mi ngi gis affaire yooyu de. Nee na mu naan: "Eh waaye ndaw sama, man borom resto bi damay jaay samay client ba mu des, ma jël lekk yóbbul samay doom. Moom mi ma jox na gérer sama resto, day dem ca frigo bu ubbi, jël côtelette, jël xaaju pooj, mariner ba mu saf, def grillade am, toog lekk." Nee na mujj gi waa ji toll nu ko neex, te nee na yooyu yëpp mu ngi koy gis. Nee na mbokku internet yi, soo jëlee li nga xam ne loolu la ñu war a jaay, nga lekk ko, nan la bénéfice di amee? Nee na mujj gi mu seetlu moom ndaw si, moom resto bi, nee na xaalisam di manqué. Mu dema dema dem ba mënatu la fay sax dominicain bi, waxuma la ak yeneen sept personnes yi des. Te nee na resto bi da daan fay ñoom ñépp ba des, ba bénéfice bi génn. Mais nee na bi dominicain bi commencé gis boppam di grillade ak di ubbi frigo bi lu ko neex, maanaam li mu war a jaay client yi, moom dominicain bi mu lekk ko, nee na ci la resto bi commencé xaalisam di manqué aussi. Nee na nag mu xool, xool, xool yëf yi, xamul lum koy nduru. Nee na mbokku internet di, waxul de, dafa jékki-jékki mu posé dominicain bi question, mu ne ko: "Resto bi lan moo tax mënatu la fay benn nit? Yow mii sax mënatuma laa fay, te dama daan fay huit personnes." Nee na dominicain bi ne ko: "Ah, pourtant de ñu ngi liggéey liñ doon liggéey." Waaye nee na booba moom xam na ne dominicain bi ni mu bëgg a dundee, resto bi dootul doxati. Loo war a jaay nga yow nga lekk ko, dootul dox. Nee na mbokku internet di, boolewu ci wax. Nee na mu toog a toog a toog ba benn bis rek mu bett dominicain bi, mu ne ko: "Diw, damay def kees, faaw ma xool xaalis bi fi mu toll." Nee na nag daf ko bett. Nee na dominicain bi ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waa." Boobu mënatu ci dara. Nee na waa ji ne ko: "Waa, baax na." Nee na mbokku internet yi, mu def kees, mu gis ne xaalis bi dañ koy tibb ba pare, non seulement mi ngi lekk ay ndawalam, li mu war a jaay mi ngi koy lekk, mais aussi day tibb xaalis ba kontaan. Mbokku internet yi, xaaral ma guux ci tuuti café. Nee na après mu ne ko: "Ah, lii kay moo tax mënatuma laa sax fay yow bay fay yeneeni nit. Xaalis bi day manqué te trop. Ndawal yi aussi, liñ ci doon jaay ci nombre de clients amatuñ ko, parce que ndawal bi ci boppam toogatul ci frigo bi ba ñu war koo mën a jaay." Nee na rek dominicain bi tëb: "Man ngay jiiñ sàcc? Kan moo sàcc sa xaalis? Kan moo sàcc sa xaalis? Bu dee loolu la, démissionné naa." Nee na booba nag dominicain bi dafa foogoon ne comme te moom mère célibataire la, jëkkëram dem na bàyyi ko, te dominicain bi gars yi miin nañ ko ci réseau bi. Dominicain bi xam naa di ko won ne su ma la bàyyee di nga torox, doo am ku la jàppale, kon donc munoo maa bàyyi. Ndax nee na dane ko rek xaalis bi day manqué rek. Dominicain bi naan ko: "Waa, danga may jiñ sàcc, kon am say kii, démissionné naa, bàyyi naa." Nee na mbokku internet yi, moom it mu jël ay caabeem ne patt, toog di xool waa ji. Nee na waxul waa ji woo na, waxul waa ji tooy na. Nee na waa ji wax a wax ba doyal dem. Xam naa nag waa ji dafa foogoon ne da koy retenir, ndax nee na waa ji dafa dem ba egg këram, te nee na ndeysaan néeg bi waa ji dëkk sax moom moo ko wutal waa ji en face resto bi, pour waa ji jege resto bi, bañ di paas di ñëw. Nee na waa ji dem ba egg néegam rek, waa ji message ko message bu gudd. Nee na waa ji ne ko: "Waaw, bëgg naa laa dimbali parce que yow tu es une femme battante, en plus ngay mère célibataire, amoo ku la jàppale, mais xam nga nga may jiiñ sàcc, en plus di ma dàq affaire yooyu." Nee na mu tontu waa ji, mu ne ko: "Yow kenn dàqu la, yaa dàqulu sa bopp. Kenn jiiñu la sàcc, yaa jiiñ sàcc sa bopp. Am naa droit def kees ci sama propre resto. Su xaalis bi manqué, am naa droit laaj la ko, parce que resto bi man ak yow kese ñoo fi nekk, ñoo xam ne ñun ñoo am accès ci xaalis bi. Kon su manqué, duma ko laaj Jean, duma ko laaj Paul, duma ko laaj ñi fi liggéeyee, parce que laaluñu ko. Yow mi koy laal, yow laa koy laaj. Ma laaj la ko, nga ne dangaa démissionné, après nga naan dang maa la dàq. Yow yaa dàqulu sa bopp, waaye man garaawul. Su ma nekkee mère célibataire, nekk femme battante aussi, amul problème, Yàlla baax na." Nee na dominicain bi daal di toog, mu ne ko bu dee da mu ne, nee na mu ne ko sa xelam: "Bu dee da ngaa foogoon ne dama lay saraxu di la supplier wu pour nga toog, nax nga sa bopp. Man duma genre nit boobu, waaye moom dinaa la laaj moom fan la xaalis bi di dugg." Nee na dominicain bi bàyyi. Nee na bi dominicain bi bàyyee, Mais dominicain bi di ko won ne man awma problème, yow yaa am problème. Maanaam dominicain bi su heure añam jotee, dominicain bi ñëw ci resto bi commandé, ñu defaral ko mu lekk. Nee na moom it mu jàpp njàmburam, neewu ko delsil, neewu ko dara. Bu ñëwee commandé daal mu defaral ko. Nee na dominicain bi di am ak moom jàmm, di ko won ne man awma problème, soo bëggee ma ñëwaat, ma ñëwaat. Waaye nee na moom it waxu ko dara, su ñëwee jënd rek mu jaay ko, su lekkee dem. Nee na mbokku internet yi, mu dëkkee noonu même pas un mois, mu dégg ne dominicain bi ubbi na resto en face moom. Nee na bi mu déggee ne dominicain bi ubbi na resto, nee na ba pare dominicain bi nangu genn wàll ay client wam. Waaye nag Yàlla suturaal na ko aussi, dese na ay client. Mais nag resto bi nim daan doxee dox, dominicain bi nangu na genn wàll bi. Nee na mujj gi ñenn ci client yi bu ñu ñëwee ci moom di jënd, ne ko: "Waaye yow diw, yëg nga ne sa employé bi ubbi na resto? Resto baa nga nële, soriwul sa resto bi bu baax sax. En plus resto bi dox na de. Laay moom di resto bi day fees dell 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 ba du xam sax nu muy def client yi." Nee na mbokku internet di waxul dara, mu maye patt bi rek, luñ ko wax rek mu ne: "Ah waa, loolu de baax na." Nee na ñenn ñi di ñëw ci moom naan ko: "Yow sa ancien employé bi ku baadoola la. Non seulement ubbi na resto nangu say client, waaye day toog ci client yi di la waxal ay wax yu ñaaw, di la seedeel ay seede yu bon." Nee na mu daan ne ñooñu: "Ah, garaawul." Nee na mu maye patt bi rek parce que buggul woon a wax dara loo xam ne moom ëllëg da koy réccu, parce que nee na moom dafa mës a nit nekk nit ku ragal àq, maanaam tooñ da koo ragal. Parce que nee na lu tax mu ragal tooñ, dafa gis moom ku ko tooñ Yàlla won ko ko. Moom it mu xalaat ne moom it bis bu tooñee nii la ko ko Yàlla di wonee. Tax na nag mu ragal tooñ. Nee na ba ay doomam sax da leen di wax ne bu leen tooñ kenn. Waaw, parce que Yàlla mun na la baal bàkkaar boo xamante ne diggante yow la ak moom, waaye Yàlla du la baal mukk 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 bàkkaar boo xamante ne diggante yow ak sa moroomu doomu aadama la. Comme te nag Yàlla bàkkaar boo ko def, boo ko jéggaloo mu jéggal la, parce que moom nga tooñ. Mais bu dee sa digganteeg sa moroom da ci neutre, tant que sa moroom baalu la du la ko baal, kon bu leen tooñ. Nee na moom philosophie boobu la am, ba tax na ay doomam sax da leen cee nàmpatal. Nee na moo tax buñ ñëwaan di ko nettali li ko dominicain bi di yàq, ubbi na restoom, ñuy ñëw di ko nettali li ko kooku di waxal ci ay wax yu ñaaw, nee na du wax dara, day maye patt bi rek noppi. Nee na c'était dur nag, parce que nga wóolu nit mu trahir la ba pare wëlbatiku. Bu doon dafa ubbi restoom jaay te bala sax, mais di la waxal ay wax yu salte ba ñenn ñi nga xam ne amuñu xel bàyyi la, ñi nga xam ne dañoo am xel moom di ñëw mais di continuer di la wax nga moytu ko. Nee na mbokku internet yi, malgré clients yi wàññeeku nañu, mu continuer di jaay. Mais nee na à un moment donné mu seetlu que ne njaayu resto bi daf cee focus trop, parce que dominicain bi moo ko doon gérer yenn yi nekkatu fi. Mu focus ci ba nga xam ne gis na ne doomam yaa ngi am jafe-jafe, ndax nee na mujj gi doomam yi bu ñu demee école ay notes yu bon la ñuy indi, seen notes yi baaxatul, indeetuñu benn note bu baax. Nee na benn jour mu liggéeyi ba wàcc, kiy jàngal doomam yi woo ko ne ko: "Yow, xale yi ça va pas de, léegi jàngatuñu, amatuñu concentration, amatuñu dara." Nee na yëf yi jaaxal ko, ndaxte donte nag focus na ci resto bi ginnaaw ba dominicain bi demee, mais wutoon na benn femme boo xamante ne mi ngi leen doon jàngal cours à domicile. Mais nee na cours à domicile bi njëriñul doom yi dara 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 dara. Chaque weer mi ngi fay femme bi, mais cours yi njëriñul dara. Nee na nag mu toog daal di waxtaan ak conscience am, tëdd ak njegenaayam guddi. Nee na mu xalaat, mu daan ne: "Dëgg la, njaay neex na, maa ngi am sama xaalis di faj samay soxla, waaye samay avenir doom aussi ça compte. Su ma toppee njaay mi, concentré wu ci nii, sama doom yi seen note yi baaxul, seen prof naan ma seen note yi baaxul, léegi dañuy jàngatuñu. Ki ma leen ki ma kii tamit ma koy fay sama xaalis, jàngalu leen dara lu baax. Est-ce que tamit duma wàññi njaay mi te ma focus ci sama njaboot gi moo gën? Ndax sinon xale yi bu ëllëgee dinaa yàq seen avenir." Nee na mu toog mu waxtaan ak njegenaayam, mu daal di xalaat loolu. Nee na beneen bi aussi, su liggéeyi jee ca resto ba, bu wàccee day ñëw fekk kër gi désordonné, xale yi jaxase, kër gi jaxase. Nee na daal yëf yi nag mujjee jaxasoo ci boppam. Mu décidé, mu ne: "Dëgg la nag, resto bi daanuwul, deful dara, donte sama client yi wàññeeku nañu, mais daal dama koy tëj, ma noppalu, toog sama kër, gérer samay njaboot ba ci kanam.
ba lépp nekkaat dans l'ordre, ma recommencé waat. Nee na mu daal di décider loolu. Nee na mu tëj resto bi. Ku xamul nag dina foog ne dominicain bi daf ko daaneel de telle sorte que dafa tëj resto bi. Te nee na nag donte nangu na ay client, mais mi ngi doon dox, mais avenir u doom yi moo taxoon mu tëj resto bi. Nee na bi mu ko tëjee, mu noppalu tuuti, daa di jënd ay billet Paris. Mu ne léegi day dem vacances, moom ak ay doomam Paris. Bu ñu demee Paris vacances, ñu nekk fa, mu jage doomi, delloo si leen, waxtaanal leen ndax xale yi delsiwaat ba mën a concentré waat ci seen jàng. Nee na après nag mu doog a delsiwaat fa mu nekk ca bitim réew, mu eggalewaat liggéeyam. Mbokku internet yi, xaaral ma guuxaat foofu tuuti café. Ci Yàlla ma ne ko ca cey. Nee na bi mu demee Paris mook doomi, ñu def fa seen vacances 3 mois. Nee na vraiment neexoon na mook doomi, mu jege doomi, chaque jour ñooy nekkandoo H24, bokkut ak ba muy xëy di dem resto di leen bàyyi mook xale yi, mook xale yi. Nee na xale yi nekkaat vraiment. Nee na ba vacances bi jeex, nee na mu daal di ñibbisi. Nee na bi mu ñibbisee, fekk na bi mu tëjee resto bi am na 6 mois. Nee na dominicain bi tamit bi mu ubbee resto bi léegi am na 6 mois. Nee na benn bis mu tëdd këram, bi mu jógee vacances Paris moom ak ay doomam. Nee na mu tëdd këram jàppanteeg ay nelaw. Nee na bi mu jàppanteeg ay nelaw rek, nee na benn ancien employé mu woo ko, maanaam ci huit personnes yi mu doon fay, kenn ki woo ko, ku jigéen. Nee na kooku tamit ku doy waar la woon. Nee na kooku tamit naxoon na ko nax bu garaaw. Nee na lu tax kooku naxoon ko nax bu garaaw? Nee na parce que moom dafa nekk nit koo xamante ne dafa gaaw a wóolu nit, dafa gaaw a jox nit confiance. Nee na léegi sax mi ngi wàññi ndax trahison yi mu dund. Nee na ndaw soosu woo ko tamit defoon na ko coup bu doy waar, waaye nee na coup boobu ba tey garaawul. Nee na ndaw soosu sax amul ak ndaw si affaire. Nee na bi mu gisee appelu ndaw si, nee na mu ne: "Waa, kii lan la may woowee heure bi?" Nee na ba mu yàgg mu ne: "Ah, doy na waar de, mais naa jël appelam rek, xaw ma lu may doyee." Nee na mais booba mi ngi nekk ci ay nelaw. Nee na mbokku internet di, mu jël téléphone am, décroché ko rek. Nee na ndaw si ne ko: "Diw, ça va?" Nee na mu ne ko: "Ça va." Nee na ndaw si ne ko: "Waa yow, yëgoo ne diw gaañu na? Xam ngeen kan moo gaañu? Dominicain bi ubbi woon resto te mu doon ko liggéeyal." Kooku la ko ndaw si tàgge. Nee na bi ko ndaw si ne: "Yënga ne diw gaañu na?" Nee na xam nga mi ngi nekk ci ay nelaw, en plus ñu naan lu la bett mën la. Nee na ci saasi mu fàtte waa ji. Nee na mu ne ko: "Diw man, kuy diw?" Nee na waa ndaw si ne ko: "Yow xamoo diw, sa employé boobu noonu te nga wutaloon ko nekk en face resto bi, te mujj gi mu ubbi resto di la concurrencer." Nee na ba tey de mu fàtte waa ji carrément. Nee na mu daan ne: "Ah waa, baax na," daa di coupé. Nee na ndaw si woowaat ko téléphone, ne ko: "Yow diw, nit nga? Yow ma woo la tàgge la sa employé bi, nga may coupé." Nee na mu daan ne ko: "Man damaa xamul diw mi ngay wax." Nee na waa ji, ndaw si leeralal ko ba mu xam, mu ne: "Ah, diw, diw dafa gaañu." Nee na ndaw si ne ko: "Ay diw, diw gaañu na, te loo ci xamul, man boo gisee ma lay woo naan la diw gaañu na, diw laataa muy gaañu, bi muy sukkuraat, dafa tëdd ci lalu deewam naan nañ la woo, nañ la woo mu baalu la àq, nañ la woo mu baalu la àq." Nee na ndaw si ne ko: "Diw daal, soo bëggee dégg dëgg, sa tur moo mujj ci gémmiñam: woowal leen ma diw mu baal ma àq, woowal leen ma diw mu baal ma àq." Nee na ndaw si ne ko noonu la dominicain bi toppoo toppoo ba seddu guy, mbokku internet di, ci lalu deewam. Nee na bi ko ndaw si waxee loolu coupé, mu daan ne: "Ah, àddina de amul solo," daa di coupé téléphone am. Nee na nag jour boobu nag mu tiit. Xam nga lu tax mu tiit? Mu ne moom lan moo tax bu ko nit defee lu metti rek, après nit ki dina am lu ko dal. Nee na moom en personne dafa dem ba tiit ci boppam, dafa dem ba tiit ci boppam. Lu tax? Seetlu na exemple bi ma leen jox bi mu nekkee xale. Gis ngeen li daloon waaj ba waaj ñëw di ko baalu àq. Dominicain bi tamit tooñ na ko. 6 mois après ñu ne ko dominicain bi dafa tëdd ci lalu sukkuraatam naan nañ ko dimbali, woo ko moom, woo ko. Ndaw su ne ko dominicain bi sa tur lay woo: "Woowal leen ma diw ma baalu ko àq, woowal leen ma diw ma baalu ko àq," ba seddu guy. Nee na nag loolu tiital ko, mu ragal ci àddinaam. Mu ne lan moo tax moom su ko nit defee dara rek, faaw nit ki Am lu ko dal wala nit ki génn àddina, te nit ki dina ko jéem a baalu àq. Mu ne moom mu daal di dem ba tiit ci moom en tant en personne, moom mu dem ba tiit ci mbiru boppam. Mbokku internet yi, fii laa yemale première partie bi ba peut-être suba wala su ma dégluwaatee deuxième partie bi, vu que histoire bi dafa compliqué, ma daal di koy eggale. Mbokku internet yi, en tout cas doy na waar. Dafa am nag ay nit yu mel noonu, nit yoo xam ne kenn du leen tooñ, kenn du leen xool sax di leen bañ. Soo leen bañee te amul raison, wala nga tooñ leen te amoo raison, Yàlla dina la ko won. Moo tax li Olof di wax rek, koo xamul ku ne woowee ko ee. Te bul def koo gis nga dugg ci caayaam. Dugg ci caayaam mooy yaa ngi doog a gis nit ki, musoo koo xam, musoo koo gis. Destin moo leen boole, Yàlla moo réunir seeni destin ba ngeen tase. Moytul ci ay mbiram, bul ko jéem a tooñ, bul ko jéem a lox mbóot. Soo mënee sekk ak moom jàmm, sekkal ak moom jàmm. Soo mënul sekkal ak moom jàmm, jàppal sa njàmbur, mu jàpp njàmburam, et la vie continue. Mais malheureusement nag, Sénégal daf cee am ñoo xam ne dañoo mën a tooñ. Barki démb rek ñu ngi may jox benn exemple, benn femme. Femme bi wax na dëgg, dëgg la. Des fois nit di nga yaroo foo xamante ne da ngay am seen accent, mais Sénégal dañuy juger nit ci accent bi ngay am. Ndaw si, accent bi mu am, mu dem Yàlla dimbali ko, jëkkëram am xaalis, tabaxal ko étage bu ne muut, dëkkal ko ca. Mu dem dëkk ak ay moroomam, moroomam yi di ko sànni taraak, naan ko waaw waa ñu fuuy jóge ca àll ba, ñu tabaxal leen ay étage, di tooñ. Xam nga loolu tooñ la. Yow nit ki xamoo fan la juddoo. Te ndaw soosu dëgg la de, am na accent bi mu am, waaye juddoowul sax Sénégal, juddoowul sax Sénégal. Ndaw si nee na ma ne ko su fekkee accent bi ma am, sama olof leerul, moo tax nga bëgg maa jàppee kaw kaw, moo tax nga bëgg maa jàppee ne ku jóge ca àll ba, sa jëkkër tabaxal la étage, moo tax da ngay fuuy. Yaa ngi may juger te xamoo ma. Man juddoowuma sax Sénégal, juddoowuma sax Sénégal. Dama juddu ba nekk magum jëmm, ñu indi ma, ma dem nekk sama village ñoom papa, ba mujjee jël seen accent. Moo tax nit bul ko juger te xamoo ko. Ndaw si nee na ma wax ko loolu, ma ne ko léegi su fekkee village ba laa jóge, mérito wu ma sama jëkkër tabaxal ma étage bu ne muut. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo mën a tooñ. Yow koo xam ne xamoo ko, bokku koña leen boole, su ko jëkkëram tabaxalee étage bu ne muut, dëkkal ko ci ak moom njabootam, yow lu sa yoon? Ba ñaari baat ñett nga ni ko jóge ca àll ba ñu tabaxal la étage kay, doo xam sa bopp. Te yow nit ki xamoo ko, danga ko gis ni rek, xamoo sax fu mu jóge, moom juddoowul sax Sénégal plutôt. Dafa am ñu mel noonu, dañoo mën a tooñ. Waaye kii li mu expliqué nii dëgg la de. Am na ñoo xam ne boo leen tooñee ñaar mujj gu bon wala doo gudd fan. Moo tax moytu leen tooñ. Te li mu wax ci histoire bi lu am solo la. Yàlla soo ko tooñee dina mun na la baal. Moo tax gis nga ñi ñuy juger ñii ñëpp, moo tax ma naan bu kenn juger kenn. Am na ñu fi nekk melokaan wu doy waar, tooñuñu kenn, seen digganteeg seen Yàlla la. Yàlla bu ko neexee mu baal leen. Loolu suñu yónneeku ci. Xam nga lu bon diggante nit ak nit, yow moytul tooñ nit rek, mais koo gis digganteem ak Yàlla muy def lu ko neex, yow bul ca wax, parce que Yàlla moom jéggalam, bu ko neexee mu jéggal ko, bu ko neexee mu jéggal ko. Yàlla jéggal na ñu gën a doy waar ci àddina. Benn exemple, ku rayoon 99 personnes, ba benn jour Yàlla xiir ko mu def lu baax, Yàlla yóbbu ko àjjana. Yàlla moom àjjanaam, mooy xool ku ko neex mu dugal. Moo tax bul juger kenn ci li muy def. Yow li nga war a moytu mooy sa diggante yow ak jaami. Bul tooñ, bul dugg lu sa yoon nekkul, bul teg nit ñi fitna kese. Ba suba incha Allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi, bu fekkee comprendre naa ko, parce que histoire bi dafa gudd. Sinon ñu jàll ci beneen histoire. Ma leen di defal histoire ndaw si étape par étape, parce que nee na histoire am bi mën na livre. Mbokk internet yi, ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag defe naa dimanche maa ngi war a nuyu waa VIP, nuyu ku ci mel ni Fatima Aydara, madame Aydara, Khady Si maa ngi koy nuyu, Abi Doucouré, Ndey Binta, Abdoul Camara, Pape Ndiaye, Ngone Ndour, Bébé Makhtar Fall, Boy Pulla Sow, Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, Fatou Diouf, Mitza Africa, Méridien, Abdoulaye Sakho ak El Hadj Thiam Atlanta. Ba suba incha Allah ma xool ñan ñoo ci toppaat. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah.
Ci yeneen histoire wala suma comprendre deuxième partie bi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata, bébé Nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.